Siyaare moo ko taxoon jóg. Waa kër sëñ bi sax kenn yëg ko, ay njabootam kenn yëg ko. Dañ doon def mu ñëw siyaare sëñ bi génn. Politiciens yi nag woo kenn ku ne, woo say nit andi ko. Xaaral, kenn ku ne woo say nit andi ko. Lu nekk kenn ku ne bëgg a feeñ. Waaye sëñ bi politique politique lu.
Baax na, asalaamaaleykum yéen waa presse bi. Man sëñ Dame Fall di meeru Kër Ngalgu, di doomu sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda. Man maa yëkkati sumay kàddu di leen jottali kàddu gi nga xam ne nii moom la fi premier ministre doon dox ak kàddu gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi tontu. Premier ministre nag, wax dëgg Yàlla, dafa ñëwoon pour ziyaare si sëriñ bi, dafa ñëwoon it pour sàkku ñaan comme ni ko président de la République di defee saa bu ne. Moo waralan mu jógee Njaa Touba bi mu ziyaare sëñ Mountakha Mbacké ba pare, mu ànd ak ministre Fat Diané ak gouverneur ak préfet yi ak autorités yi nga xam ne nii ñoo nekk ci dëkk bi ak ay quelques députés, ñëw doon saafonte ak sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, di sàkku ci moom ñaan, mu ñaanal ko ci réew mi, suñ borom def ci jàmm. Muy ñaanalit président de la République Macky Sall, suñ borom defal ko jàmm, ndax wax dëgg Yàlla ku fonk sëriñ bi la, ku jàpp sëriñ bi la, ku teg sëriñ bi fi nga xam ne nii fi la ko war a teg la. Kan loolu moo taxan presse bi teew fi, ma yëkkatiwaat sama kàddu di santaat presse bi nga xam ne nii ñoo nekk Njaareem te di jël xabaar yi, di santaat autorités yi nga xam ne nii ñoo nekk Njaareem, di sant askan wi nga xam ne nii ñoo teewoon fii ci Njaareem, di DC, di premier ministre, di ministre de la femme, di préfet bu Diourbel, di gouverneur. Ñëpp ñoo ngi yëkkati seen kàddu di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanalit li ñu bëgg yàlla na leen ko borom bi defal. Jërë ngeen jëf, wasalaam.